Def affaire bi wàññeeku wàññeeku, dama doon tëdd te affaire bi tamit daaw woon noonu ñëw si man ba Yàlla def ñaari sangat yi 2 mois yi jeex. Comme bañ ne ginnaaw suba laa war a dem delluwaat pour jëlaat yeneen sangat yi, far Yàlla mu gaañu ci guddi gi. Comme suba laa war a dem, mu gaañu tey ci guddi gi. Donc affaire bi ci la jéem a wut ñeneen, mais bi ma wutee ñeneen depuis 2016 ba léegi mënu mu am ki may faj. Te affaire bi dafa def ma dépassé. Ma ne ko ah, comme ni affaire bi noonu la demee, ma waxtaan ak sama mag ki ma bokkal ndey ak baay.
Donc yéen a ngi dégg ba léegi, ñu déglu.
Te sax di woor moom bu nekkul ci. Ma waxtaan ak sama mag ki ma bokkal ndey ak baay, ma ne ko comme affaire bi nii la demee, mun na am bu ma takkee jabar affaire bi wàññeeku. Waaw, ci laa dem takk jabar. Bu ma takkee jabar bu pare, ma delluwaat def foofu, dem ñëwaat Sénégal, def 3 mois, delluwaat. Bi ma delluwaatee fi ma nekkoon, affaire bi dafa mel ni dafa gën a yokk. Affaire bi dafa mel ni day gën a yokk. Te boo ma gisee nii doo foog man noonu laa mel. Aw ma xaw ma la lañ ko waxee quoi, aw ma comportement boo xam ne boo ma gisee da ngay ne kii borom ñaar tur la. Non, man bu ma la ko waxul doo ko xam, bu ma la ko waxul te doo ko xam. Waaw, affaire bi dafa dem nag ba dépassé ma. Fi ma nekk nii sax dafa am benn sëriñ bi ma duggante woon, li ma ci fere mun naa la ne ëpp na 500 000, 600 000, ba léegi gisuma ci dara loo xam ne dalal na sama xel. Affaire bi dafa dem ma daf ma dépassé trop trop trop. Ma bëggoon nag ki ma ci mën a jàppale, ki ma ci mën a dimbale te Yàlla tax. Te jullit laa, doomu jullit laa, xam naa ne affaire boobu Yàlla buggu ko, Yàlla buggu ko, te jullit warul def yenn yi. Te man tamit dama koy def, mais souvent bu ma ko defee ba pare damay regretter. Waaw, damay regretter. Te aw ma bu ma nee tey dama koy bàyyi, affaire bi daf mel ni man mun naa toog nii di liggéey nii, bu ñëwee ci sama xel rek damay bàyyi liggéey bi dem. Mun naa toog liggéey, waaye bu ñëwee ci sama xel wala am na koo xam ne xamante nañ ci loolu, bu ma woowee téléphone moom mun naa bàyyi sama liggéey dem à cause loolu. Même weeru koor nii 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 nii, affaire bi daf may dal ci biir weeru koor, te affaire bi dafa metti. Man góor laa, war naa am ay doom. Lii nii bu demul ci man, sama dund amul benn njëriñ. Damay tëdd ba guddi yeew di jooy, ne man lan laa def, lan laa def Yàlla, lan laa def Yàlla. Te souvent damay forcer sax di woor, même bu nekkul ci woor ko weeru koor, damay forcer di woor. Parce que fi ma nekk ñoom gaa yi bañ ñu loolu, fi ma nekk nii gaa yi bañ ñu loolu. Affaire bi def ma metti. Fi ma nekk nii sama dund amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Loolu moo tax ni ma wax la ko, nga yégal ma gaa yi, bu fekkee am na ku ma ci mën a jàppale te Yàlla tax, mu jàppale ma ci Yàlla tax pour ma génne ci li ma nekk nii. Bis bu ma jullee dama ñaan Yàlla rek am mujj bu baax. Bis bu ma jullee damay ñaan Yàlla am mujj bu baax. Te li may def ni kenn ku nekk suñu kër du ko def. Li may def ni kenn ku nekk suñu kër du ko def, fekk ba kenn moo koy def. Te man li may def du sama tayeef, du sama tayeef. Man mun naa gisante nii benn sëriñ, ma wax ko ne mun na fay, ma jënd sama xaalis yëpp jox ko ko pour mun si am jàmm, waaye du ma ci mun am jàmm. Affaire bi dafa def ma dépassé. Léegi xaw ma fan laa nekk, xaw ma fan laa mën a nekk. Defuma ko sama nag su bakkan, defuma ko rek pour bugg am ci lu ma nekk. Mun naa tëdd nii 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 nii, bu ñëwee ci sama xel rek ma jóg. Bi ma ñëwee ci sama xel bi, n'importe heure bi may sekkante moom, bu ma woowee rek damay dem. Keroog damaa jóg, ma ne comme nii damay bloqué ñëpp. Ci laa génn bloqué ñi ma xamante ñëpp. Waaye bu ma génnee ci yoon bi rek, te loolu noonu boo ci yàggee rek, ku ci nekk boo ko gisee rek da ngay xam ne kii ci biir la nekk. Ñu nga dem si yoon, nga gis ni nga xam ci biir la nekk, mu xool la, ngeen xoolante, ñu taxaw waxtaan, Fixé rendez-vous. Affaire bi def ma metti trop, Kalifa. Loo mën a jàppale te Yàlla tax, jàppale ma ci Yàlla tax. Xaw ma sax instant fi mu nekk nii, sama dee sax moo ma gënal may dund. Dama ñaan Yàlla rek balaa sama dee di ñëw, na fekk ma nekk ci lu Yàlla bëgg. May ñaan Yàlla rek balaa may dee, bu fekkee ci nekk naa si Yàlla lu mu bëgg. Daf ma metti trop. Maa ngi sama yaakaar waajur, ñoom ñëpp samay rakk, ñoom ñëpp ci sama ginnaaw. Man lu ma am rek bokk ak ñoom, lu ma am rek bokk ak ñoom. Mun naa xañ a defal sama bopp lu baax, ma defal ko samay mbokk. Man samay mbokk rek ñoo ma gënal lépp, waaye lii nii boo ci dundee fooy mujj? Te sama jabar xamul te maa ngi ci biir lii nii. Sama jabar xamul maa ngi ci biir lii nii. Bu ma nekkee ak moom sax, moom du ko sib, du ko xam, parce que lu mu bëgg rek maa ngi koy defal, maa ngi koy defal. Te jigéen bu baax la. Bëgguma nag tamit ni yow benn su ma xam ne jëkkëram ci lii la nekk. Affaire bi def ma dépassé. Loo mënta jàppale ma si Yàlla tax, nga jàppale ma ci. Te Serigne Abdoulaye Diop Khass, ñoom ñëpp maa ngi leen di sakku, ku ma si mënta jàppale te Yàlla tax, mu jàppale ma si Yàlla tax. Maa ngi lay ziare bu baax. Kenn tamit bëgguma tamit mu xoolee ko sama nafsu bakkan. Du sama nafsu bakkan mooy génne sama xaalis di ci def. Amatuma choix. Te nit ki tamit boo amee lu lay métti, il faut nga partager ko, nga mun ci am solution. Ku ma si jàppale rek na Yàlla tax. Man lii nii bu ma ci amee ki ma ci mun a génne, jaral na ma dima denc àdduna yëpp jox ko pour ma nekk ci lu Yàlla bëgg, parce que fi ma nekk ni Yàlla bëgg. Bu ma ci dee fekkee, fan laa jëm? Bu ma demee, lan laay waxante ak Yàlla? Lan laay waxante ak Yàlla? Affaire bi dafa dem ba nekk ci sama xol bi. Fu ma mënta nekk, loolu laay xalaat. Mun naa nekk ci biir jumaa di julli, sama xel ji dem ci loolu noonu. Maa ngi lay sakku ñaan, di sakku ñëpp ñu lay déglu. Maa ngi sakku ñëpp ñu lay déglu. Affaire bi xamatuma sama wax lan lay waxee. Man ku jëm laa, maa ngi ak 34 ans, 35 ans. Maa ngi lay ziare bu baax. Merci beaucoup.
Donc yaakaar ni yéen ñi bu ñëwee ñëw dégg ngeen sujet bi, muy mbir mu daw yaram, mbir moo xamante ni kenn xamul fooy mujj. Moo tax souvent dañuy naan kuy jéggi dex waroo ree ku lab, parce que moom wax na ko, dégg ngeen ko. Góor Yàlla la, magum jëmm la. Mbir mi ba mu koy arrivé, il avait 16 ans. Actuellement am na 35 ans, kon presque plus de 20 ans mu ngi ci. Yàlla dogal na ko nag, nii la ko affaire bi arrivé, mu dem rek xelam si góor rek lay jëm, di tëdd ak góor, di tëdd ak góor, di tëdd ak góor. Yàlla dimbali ko, moom rusu si, parce que xamu ko. Mu daal di dem ci yaayam ne ko: "Yaay, musiba de daf ma dal." Yaay ji ne ko: "Lu la dal, sama doom?" Mu ne ko: "Man de, saa yu ma génnee damay tëdd ak ay góor, te bëgguma ko, te du sama coobare." Yaay ji ne ko: "Wax nga musiba, wax nga kawteef, lii faaw ma jóg si." Yaay ji daal di dem si benn sëriñ. Sëriñ bi daal di koy xool, daal di koy yëgal lii de arrivé la, liggéey la bu ñu defoon benn nit, loolu mujj dal sa kaw. Waaye bu ñu d'accord ci prix, man mën naa la dimbali ba lii daa di lay dëddu. Ñu waxaale ba juboo ci prix. Sëriñ bi daa di commencé liggéey bi, am lu mu ko jox, mu commencé jëfandikoo loolu. Nee na fan yooyu moom, alhamdulilahi rabbil alamin, xelam dematul si góor. Si la jékki-jékki li mu doon utiliser jeex, mu war a dellu si sëriñ bi. Sëriñ bi daa di génn àdduna si diggante bi. Sëriñ bi daa di génn àdduna si diggante bi. Si la jékki-jékki ne lii moom lu si solution. Mu ne comme sëriñ bi daane woon liggéey la buñ la def, kon xaaral mu sori dëkk bi, daa di dem génn réew mi, daa di dem si sous-région bi.
Ba mu demee ci sous-région bi nag, ndeke mbir mi fa la wullee ñaay. Ba mu demee si la commencé di tëddaak foofu yeneeni moromu góoram. Si la toog toog toog, mbir mi métti ko lool parce que mu ngi koy def waaye defu ko coobareem, neexu ko. Si la ne xaaral mu dellu Sénégal pour jéem a takk soxna. Bu ko defee bu amee soxna, peut-être bu amatee xel pour tëdd ak góor, xelam dina ko yiir si soxnaam bi nekk ci biir kër gi, mu daal di tëdd ak moom. Mu dem réew ma daal di takk soxna, daal di ëlbateku te ma daal di ëlbateku ñëw. Excusez-moi, dama am retour fii waay. Mu daal di ëlbatiku ba mu takkee soxna si di nekk ak soxnaam pour éviter di tëdd ak góor. Mu jékki-jékki yaakaar ne loolu mbir mi jeex na comme takk na soxna, mais Yàlla dimbali ko mu am visa daal di dem Amérique. Bi mu demee Amérique nag, mbir mi mel ni tey la gën a beesaat. Mbir mi mel ni tey la gën a beesaat. Mu commencé waat di nekk ak góor, mais bu paree day toog moom dong di daal di jooy, di daal di fi taxu, di naan addunaam bi de dee sax moo ko gënal li muy dund. Parce que mu ngi tëdd ak góor, leer na ko mu ngi tëdd ak góor, mais neexu ko. Parce que papam jullit la, yaayam jullit la, papam dem na Màkka, yaayam dem na Màkka, seen biir kër moom kott mooy def lii, te moom xam na ni jullit la, lii baaxul. Rawatina sax weeru koor bu jotee day daal di dem di sekk ak ay góor, te xam na ne lu ñu wax ci weeru koor, mu xam ne lii baaxut, mu ngi sàkk ndimbal. Ci diggante bi sax am na sëriñ bu mu contacté woon Amérique, ba kooku fayeku na ko valeur 100 000. Jël na 100 000 jox kooku ne ko génneel sarax ay xar ak ay ginaar. Loolu yëpp yónnee na ma image ne xar bi maa ko jënd rey, ginaar yi maa jënd rey, pour lii may def ma bàyyi ko. Kon kooku nag, pour dire vrai, sincèrement parler, mu ngi jéem pour génn si lu mu nekk. Donc nag dem na ba tey jii, démb si guddi, muy samedi démb bi si la jug, te mu ngi liggéey si ngand usines yi nekk foofu ci Amérique, mu ngi am xaalis. Mais ci biir usine bi bu amee xaritam bu ko woo ne ko foo nekk, mu ñëwal seet si ma, day bàyyi liggéey usine bi daal di dem tëdd ak xarit bi. Moom nag moom mooy yëg si kaw ku góor. Donc nag nee na xaalis boobu ñu ko siy jox sax ay $200 ak ay yu kenn xamut, bu ñëwee da koy tegee wet, parce que lu muy liggéey ci usine yi rek am na si alalam, bëggul sax mélanger xaalis yi parce que xam na ne loolu baaxul. Léegi nag loolu moo tax mu ànd lii tey pour ngeen bañ a ko xoolee borom ñaari tur la, di ko saaga, di ko xas, ngeen xool rek naka ngeen ko mën a dimbalee pour li nga xamante ni mu ngi ko arrivé presque 20 at, mu xool nu mu mënee wax loolu au revoir, mu bàyyi ko tout tranquille. Loolu moo tax mu andi problème fii pour yéen ñi doon mujj ñëw. Donc on continue rek, yéen ñi def demande. Bëgg naa jot Ablaye Diop Khass pour xool est-ce que je sais pas ndax peut-être bu dee mun si dara, xëy na mu xam kenn. Xaaral ma jéem ko woo sama numéro bi France bi xool. Allo laa liyoon, bisimilah.
Asalaamaaleykum Kaliphone.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu ma fi fekk yëpp si kaw ak si suuf. Man nag Yàlla def na ni xamuma kenn ku ma lay mën a ne la contacter kii, waaye damay encourager suñu mbokk boobu di ko dal mu metti lool. Di dellu di wax Kaliphone, Sénégal yi lii yëpp li dal xale bu góor bi tey, doomu aadama moo jugoon pour yàq beneen doomi aadama, faf mu dal ñëw dal ci kawam, mu nekk liggéey, ñëw dal ci doomu jàmbur ba yàq àddina wam nii, mu am lu ko metti, ndax kii xañ na tey Yàlla moo ko ci mën a dimbali ba mu mën a génn ci lii mu nekk, ndax tayu ko. Ki mën a dem ba toog waxtaan ak waajuram, ça veut dire que ni li mu doon def neexu ko, mi ngi ñaan pour ñu dimbali ko. Maa ngi ñaan sénégalais yi bu ko kenn jugé, parce que bu doon liggéey bu bon la, bu doon lu mu jóg te opté ko pour def ko pour bakkanam, je ne pense pas que dina ñëw ci Kaliphone di wut ndimbal. Ça veut dire que ni kii yàgg na wut ndimbal, mais malheureusement Yàlla mayegu ko. Kaliphone, ma lay ñaanal kii yaakaar gi mu am ci yow ba xelam Yàlla gide ko ci yow. Kaliphone, yàlla na la Yàlla jàppale Ba kii li koy nar a dimbali, Yàlla suturaal la, boole la ak moom, ba kii li ko dal Yàlla teggil ko ko. Di ko encourager encore une fois te mu continuer di gëm suñu borom bi rek, Yàlla baax na Kali.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah. Donc fu mu ne nii Ablaye Diop Xaas nekkuloon di seetaan, mais woo naa ko ba yónnee naa ko audio yi pour mu déglu. Après moom bu paree dina ñëw def fi demande daal di kii. Xëy na waa ji mu ngi seetaan ak yéen ñi seetaan. Yaay Rasul, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam, bisimilah. Ah.
Di masawu waa jooju di ko dal, metti na trop. Àdduna moom daf ñun ay africain lañ, am yoo xamante ni des fois daf ñuy dal nag, léeg-léeg doone sax dañ la peut-être mën na nekk lu nit di jël di ko def ci yow, wala lu rab di ñëw di ko def ci yow. Yaa ngi dégg, ñaar yooyu rek moo mën a am. Léegi nag ñun mënuñu, dañuy ñaan rek suñu boroom jàppale ko, dimbali ko, suturaal ko ba li nga xamante ni mi ngi koy dund suñu boroom teggil ko ko barke yonent bi. Loolu la ñuy ñaan. Dafa mel ne sama connexion bi baaxul. Allo Kali.
Waaw, kàddu yi leer na, dégg nañ la bu baax, li nga wax leer nañ. Jërëjëf.
Waaw, macha allah, yal na ko Yàlla suturaal.
Merci, jaajëf. Amin, amin, amin. Jaajëf. Fatou, nuyu naa la, da ngaa tardé, dinañ ci ñëwaat après. Asalaamaaleykum. Fidélité bi micro, bisimilah, bisimilah. Ah.
Waa Kali, na nga def? Maa ngi ziar waa live bi yëpp. Waa di ñaan ci jëmmi Seydina Muhammad, commentaire yi bu kenn jugé. Lii dal kii mën naa dal ku ne, te ku jur doom xam nga ni lii metti na. Lépp nit a koy def boroomu nitam. Man Kali, xam naa dinaa la jël ci suuf après wala ma envoyé le message. Man lu ma ci mën dinaa ko def soobee Yàlla. Te it keneen ku ci mën leneen na ko dimbali te Yàlla tax. Mais ma di la wax ne la nga wax ko ki mu njëkk a amal contact na ko arrêté, parce que du foofu. Ki mu njëkk a amal contact na ko arrêté, du foofu. Ki duggoon, ki njëkk a dugg am fu mu ko tegtal ca Touba, na fa dem, foofu la. Dégg nga? Waaw, bu mu joxeeti xaalisam fenn. Waaw, dañ koy dóor ba mu jeex te duñ ko ko dindi. Lii Alxuraan kese moo koy dindi. Leneen luñ ko def seytaane da ciy laxasu ndax day doon njabar. Fii ma toog dee nañ ma te yow dinaa la wax. May jégglu bu wér nag. Yal na ko Yàlla wonale ak képp ku ko dindi lii ba mu set wicc wicc te bu mu dalati benn jullit ci kaw suuf. Metti na.
Jërëjëf, merci. Bousso, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw Kali, maa ngi lay ziar, di la safo, di la sant bu baax, wax dëgg Yàlla, di la encourager aussi si li ngay def. Damay suivre sa live. Àdduna moom ñaaraam lu la amal njariñ, lu la amul njariñ. Nit moom boo rombee muy jëf, bu amee njariñ nga jël ci li sa njariñ, su amul njariñ nga avancé sans pour autant nag suñu wax wax ju ñaaw wala wax ju bon. Donc wax dëgg Yàlla, yaa ngi dimbali nit ñi, yaa ngi aidé nit ñi. Di la ci sant, Yàlla na suñu borom fay, yàggal taxawaay bi te xir la ci baax saa su nekk. Man nag damay dugg rek yam ci ngay def résumé. Bon, du ma ko jugé parce que xaw ma lan moo xew te xaw ma li ma ci mën a résumé daal moom mooy que ni ndogalu Yàlla la, suñu borom moom mooy dogal lu ko neex, même su fekkoon nit ki dafa jugoon pour def ko dara, suñu borom moo dogal loolu am. Waaye en général, comme li daam bi génn wax sànq, lu mën a dañ la, mais ci kaw tarbiyu en fait, di zikar lu bari, di wérdu lu bari. Li ma jaaxal kay moom mooy li mu nekkul Sénégal. Mais su fekkoon nekk na Sénégal, am na ku nekk Kër Massar koo xamante ni de wallahi lazim bu fa fréquenté woon, xëy na bëgguma tudd tur parce que mooy loolu, mais peut-être après dinaa la ko envoyer message. Bu ko fréquenté woon kooku, ndax damaa gis ñu defar kooku, damaa gis ñu defar, gis ñu jubbanti ay raykatu nit yoo xamante ni si moo leen jubbanti, teg leen ci yoon ba ñu delluwaat ci seeni njaboot, ñu mu defar ampagaay ampagaay. Li mu nekk bitim réew nag moo ma jaaxal.
Peut-être su nekkee moom en contact tamit, xëy na dina ko dimbali. Doonul koo xamante ni nag day laaj alal di faj wala déedéet, day dimbaliwaate. Doonul ko xam day laaj alal di faj wala dara, non non. De toute façon après man dinaa la envoyer.
Léegi ok, bu dee am nga numéro kooku rek, wala après da nga may bind suuf comme ça jox numéro, comme ça boo amee numéro kooku may envoyé ko moom mu jokkoo ak moom direct wala jokkoo ak yow après incha allah.
Waa kay, D'accord waaye incha allah.
D'accord, jërëjëf Moussa, jërëjëf, kontaan nañu, Yàlla fay.
Ok, tawfeex tawfeex.
Merci. Serigne, bisimilah. Serigne, ubbil sa micro, yow la ñuy déglu. Serigne, ubbil sa micro, yow la ñuy déglu. Serigne, bisimilah, ubbil sa micro, yow la ñuy déglu. Kon ñu wàccee Serigne. Kooku ubbil sa micro. Kooku ubbil sa micro. Kooku ubbil sa micro. Kon kooku nga xaar ñu si suuf. Ku bëgg dugg nga tëj sa micro, ñu lay wax ubbil sa micro, amuñu temps bu ñu perte. Ubbi micro moom da ngay bës micro ba rek benn yoon. Sincèrement parler, ku mënut loolu tamit jarul muy dugg quoi. Vraiment temps bu ñu perte moom amuñu ko quoi, sincèrement parler, dëgg fa Yàlla. Waaye ñu tapoté live bi, Ablaye Diop Khass mu ngi dégg audio yi, après moom dina ñëw dugg expliquer lu mu ci xalaat. Asalaamaaleykum. Ah, Kali, désolé, je prie Maghreb. Mais comment tu peux prier, tu fais demande pour rentrer dans le live? Quel genre de prière ça? Comment tu peux prier, tu fais une demande, tu rentres dans le live, tu dis désolé, je prie Maghreb. Loolu mu nekk quand même, bañ la dugalee mu 2 minutes. Marie, bismillah. Marie, ubbi, Marie, bismillah. Oh là là. Waaw, ñu wàccee ko. Moom fii du comme yeneen live yi nga xam ne da ngay dugg toog bi, je sais pas. Ok, y a des personnes qui demandent, doo mën a jël ñëpp, après dañ lay mere parce que jëloo leen, boo leen jëlee du ñu xam nañ lay wax fii, et puis mu ngi noonu quoi. Ñu déglu kii. Ok, kii moom mu ngi tour du réseau. Yéen ñi naan lu xew lu xew, dinañ si ñëwaat incha allah. Ñu jël quatre personnes après ñu waxaat leen lu xew le temps may wax Ablaye Diop Khass. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Ça va? Maa ngi
Boo mënee wàññi alxuraan bi ko s'il te plaît.
Ok. Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Déglu naa waa ji et c'était vraiment triste. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko ci lu mu nekk. Mais franchement dafa metti daal. J'ai beaucoup pleuré parce que mun naa ne du lu muy def lu nga xam ne ci xolam la jóge, nekkul lu mu tey, mais lu nekk ci moom la di ko defloo. Heure bu ko yëngalee rek day jóg dem def ko, mënu si dara. Ñu ñaan Yàlla bu fekkee am na koo xam ne mun na ci dara mu dimbale ko, parce que rab ak jinne sonal na ñëpp. Loolu daal laa bëggoon wax. Merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf, merci, jërëjëf. Donc ñu xaar Ablaye Diop Khass, ma daal di koy woo par WhatsApp wala mu def demande mu dugg, comme ça moom dinañ si leeral incha allah. Luy kaa bi di ngeen ko dégluwaat incha allah. Léegi lañ ci wax ñu baal ñëpp dinañ ci kii. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Ok, on n'a pas de temps perdu. Ok, pain chocolat, bisimilah, loo bëggoon wax?
Waaw, salaamaaleykum kay, pardon de, dama nekkoon di sangu, mais maa ngi doon dégluwaale ñi nga xamante ne ñoo ngi nekkoon di intervenir. Tout d'abord ñoo ngi masawu bu baax suñu frère boobu nga xamante ne li ko dal métti na trop, parce que tamit dara gënul neex nga nekk góor ba pare nga am soxna, nga dund yenn yoo xamante ne franchement yow nga xam ne li nga dund nii neexu la, mais du sa coobere bopp. Alors man benn bu ma ko njëkk wax mooy que ne na gën a wakkiirluwaat ci Yàlla, gën a wakkiirluwaat encore une fois ci Yàlla, parce que ala kulli xaal lépp loo xamante ne daf la dal rek, parce que dafa soob suñu borom moo tax, dafa soob suñu borom, dafa neex suñu borom moo tax mu dal la. Man dama lay delloosiwaat di la wax ni tey courage bi nga am ba contacter Kali, expliquer ce problème, jëlal ma courage boobu noonu nga jàpp ba sell, jàppal ba sell, nga dénk Yàlla subhanahu wa taala li nga xamante ne mooy nattu bi la dal, nga wàkkilu ci moom, ñaan ko mu teggali la ko.
Ci ginnaaw boo amee ñi nga xamante ne aussi mën nañ la ci jàppale bu baax a baax a baax a baax, su ko defee ñu mën la ñaanal. Parce que comme li ñuy wax rek ci àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax njabar daf ko jàppoon. Bi ko njabar jàppee def na lu nekk, mais après Yàlla fan la ko orienté waat? Ci alquranul karim la ko orienté waat. Ba tax na dama lay wax nag, bu fekkee ne mën nga ko, mën nga julli ñeenti rakka yi. Ñeenti rakka yi lan ak lan la? Fatiha la ak li nga xamante ne mooy ixlaas. Chaque jour dama koy joxe sama life. Premier rakka bi da ngay def benn fatiha, def 10 ixlaas. Deuxième bi nga def benn fatiha, def 20 ixlaas. Beneen bi nga daal di taaye. Troisième bi nga def benn fatiha ak 30 ixlaas. Fin bi mooy dernière bi, nga def li nga xamante ne mooy benn fatiha ak li nga xamante ne mooy 40 ixlaas. Mais ci 40 yi boo demee ba matal ko, boo taayee ba pare da ngay jël li nga xam mooy salaatu ala nabi: allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama salayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik lana Muhammad wa ala Ali Muhammad. Ci Muhammad boobu noonu ngay yem, ci Muhammad bi doo ko continuer, fa ngay yem. Nga daal di ñaan Yàlla képp koo xamante ne dafa liggéey, daf la jàpp muy faru rab, képp koo xamante ne da nga soxla loo xam loo amul, muy papier lu mu mënti doon, boo defee ñaan bi, wallahi azim, amul lu mu mënta faj ci kaw suuf, amul lu mu mënta faj ci kaw suuf. Defal ma julli bi de préférence rek jeudi nga koy def entre 3 heures du matin ci sa heure, 4 heures du matin nga julli, nga jóg jàpp ba sell. Bu fekkee ne pour nga tane rek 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 moo la tax a jóg, incha allahu rabbi, bis boo ko saxoo chaque alxamis nga def ko, wallahi azim, man maa la ko wax, doo toog benn 2 mois wala benn un mois te doo gis li nga xamante ne mooy sa feebar te du deñ. Wallahi azim nag, ma Rabbul kaaba, alquran karim laa la jëla seede. Lii ma lay wax ni bis boo ko defee, amul jarul sax ngay dem ci sëriñ di ko fay un centime Mali. Wakirlul ci Yàlla, alxamis moo ngi ñëw. Am nga jafe-jafe, Yàlla amul lu mu suuf, alquranul karim amul lu mu ci kàddu ci waxu Yàlla yi. Ñi nga xamante ne dañuy ut ab jabar wala ñii di ut jëkkër, ñëpp mën nañ ko def. Julli la boo xamante ni julli bu baax la, même soxna buy sëy sax te amul doom, bëgg njaboot, bis bu ko defee ba ñaan ba ci Muhammad bi, turu Muhammad boobu noonu fa lay tàllalee loxoom ñaan Yàlla lépp loo xamante ne rek bëgg na ko ci, incha allahu rabbi, Yàlla dina ko defal. Képp ko julli tamit mën ko ko ñaanal alxamis, jël julli nga ñaanal ko ko, Yàlla tegge ko ko, nga ñaanalaale sa bopp. Mais li ma la mën a wax mooy que ne tant que am nga foi wu bind kali pour wax ko carrément sa soxla, jëlaatal sa foi boobu nga delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne bañ lay ba natt bi di la dal dafa tegu ci sa kaw, nga jàpp julli delloo ko lépp li nga xamante ne mooy sa feebar, incha allahu rabbi. Quelle sourate? C'est suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mais dafa am ay normes. Premier rakka benn fatiha 10 ikhlas, deuxième rakka benn fatiha 20 ikhlas, nga taaya mais doo sëlmal, nga def benn taaya. Troisième bi nga def benn fatiha ak 30 ikhlas. Quatrième bi mooy dernière bi, nga def benn fatiha ak 40 ikhlas, nga taaya. Boo taaya ba pare nga jël salaatu ala nabi ba ci Muhammadin bi: allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama salayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim wa barik lana Muhammad wa ala Ali Muhammad. Kam nga ba ci Muhammad boobu noonu nga ñaan Yàlla ci say soxla. Wallahi azim, man maa la ko wax, boo ko defee un mois di nga woowaat kali ñaan bi ma teen chocolat joxoon def naa ko te gis naa ci njëriñ. Barakallahu fiki, et yal na la Yàlla teggil li nga xamante ne mooy natt bu nekk ci yow. Kali, loolu rek laa amoon pour partager ko.
Jërëjëf.
Jazakallahu xayran.
Merci, jërëjëf. Grand Laye, bisimilah.
Suñu mbokk
Grand Laye, bisimilah.
Ko dal nii, li ko dal nii dafa nekk lu metti, mais Sénégalais yi des fois da ngay dégg lu la xew rek ñu ne noonu nattu Yàlla. Li du nattu Yàlla, waaye dafa dugg si benn su loo xamante ne da cee bëgg a génn te mënu see génn, moo tax muy utu ndimbal. Kon liy wax ji mooy nañ ko fexe di ko ñaanal, te xam nga di ko wax ni moom na muñ te xam ne lii du dara loo xamante ne dafa nekk loo xamante ne secte daa dugg si benn secte boo xamante ne mënu see génn. Kon boog moom na góorgóorlu aussi, parce que ndimbal na ca fekk loxoy borom. Da ngay góorgóorlu aussi nga jéem a génn ci loo xam ne nga xam ne lii lu bon la, da nga ciy jéem a génn, nga góorgóorlu fas si jom.
Lii moom tant que dafoo ko doo ci mën a génn moom. Te kali lii nag dafay xaw, des fois dafay xaw a rax affaire de seytaane quoi. Des fois seytaane yi dañuy def genre yi mel ni quoi.
Baax ma le temps après ma pare ñu déglu sëriñ bi lu muy wax ma.
Waa Kali kat dama message moom léegi nii laa pare woo sama benn dëkk maam quoi bu nekk Fatick fu ñuy wax boof, yaa ngi dégg, mais ñoom mun nañu lool te laajuñu ay laajuñu yooyu.
D'accord. D'accord.
Voilà numéro yi nga woo ko. Kii nii dina génn si li mu nekk nii par force.
D'accord.
Maa la wax, bu dee ay affaire seytaane la ak affaire jinne rek, ay affaire rab dina si génn.
D'accord. D'accord. D'accord.
Waaw, jàpp si rek ndax dama ko yërëm quoi.
Abonné naa incha allah. Jaajëf. Ok. Ok, ja abonné naa incha allah après ñu déglu.
Ok, jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Merci. Donc gars yi ñu yaatal. Donc sëñ Ablaye Diop Khass ñëw na. Donc bu ko defee ñu déglu sëriñ bi lu muy andi. Ah, dama bëggoon comment faire bëggoon changer. Ah. Gars yi ñu tapote tuuti. Sëñ bi ubbi sa micro bu dee ak may dégg. Dama bëggoon def la Xaas bu dee ak ñuy dégg ubbi micro.
El Hadji, alhamdulilah, di la nuyu,
Alhamdulilah, ñaa ngi lay fay.
di nuyu mboolem ku nekk ci live bi, di ñaan ci réew mi Yàlla def fi jàmm, defal ko ñu lay seetaan te defal la jàmm yow it, macha allah.
Amiin, ñu bokk lépp.
Li tax ñu ne te defal la jàmm mooy gis nga Kali nga nekk di def nii Yàlla nit ñi dafa am solo. Nit am soxlaam xool la ko ci am kii, xool leen nu ci kii ak yooyu, loolu dafa am solo. Déglu naa ci tuuti nag, xew a déglu it soxna soo si génn, macha allah, contribution bi mu joxe am na solo lool. Waaye nag Kali, gis nga bu la seytaane jàppee dëgg, du la bàyyi ngay julli julli gu mat googu pour man koo lor moom. Loolu mooy problème bi, foofu la fàtte tuuti. Bu la Kali, da ngay gis rab bu bon bu dugg nit nekk ak yow, ça veut dire bu dee du rabu jullit, dèjà jàpp bi ngay jàpp sax daf koy sonal, moo tax du nangu nga jàpp. Tey ñaata doomi aadama Kali mënuñoo jàpp, bu ñu jàppoo mu toj ci sens yi, wala bu ñu jullee tëbal, wala ñu pour ñu tegle seen julli pour mu continuer dafay jafe, parce que li ñu àndal moom moo doy waar. Ça veut dire lu mel noonu moo tax suñu borom sàkk sarax Kali. Moo tax soxna si li mu wax c'est très très important, ndax xam nga ci yonent bi rek lu ko raw amul ci kaw suuf. Waaye waxam jëkk li ci ëpp solo it mooy Seyduna Muhammad sax njabar jàppoon na ko, parce que li mu seetloo na tax ñu dem jël li bokk ci jigéen, mooy ngant li jigéen di génne, loolu la ñu liggéey Seyduna Muhammad pour man ko. Léegi nag da ngay gis ki nga nettali nii, boo gisee li koy xabtal pour mu dem defi mooy li nekk ci moom muy bu nekkal ci biir yaramam. Bu ko xam ko.
Mais moment bi mu def am jàpp. Rab, ça veut dire moom xam nga ci wàllu kali na même ak xam it àndandoo bu bon bi nga xam ne day tëdd guddi, rab bi ñëw di sëy ak moom, mu ngi li may faral di wax kali aussi, seeni pouvoir ci côté yi ñuy dominante, da ngay daf lay firndeel ni moom ci bopp di ñëwee jëm xëy lu dafay nga xam ne jàppoon parce que noonu la jinne bu bon di def kali. Loolu moo nekk problème bi actuellement ci côté boobu. Bu fekkee nag am nga ci leneen loo ci kii rek, ma gën la cee leeralal tuuti kali.
Ok, sëriñ bi, dégg nañu li nga wax. Donc moom laa doon waxal nii sax, dañoo nekk di tëj, mais après dina dugg par téléphone, comme ça mu nekk dina laaj moom si tontu.
Waaw. Waaw.
Après comme ça ma jox la numéro, moom it dina jox numéro, comme ça li nga ko mën a dimbali tamit nga baaxee ko parce que fu mu ne nii soxla na ko.
Ok.
Yaakaar naa ne dafa am ñu doog a ñëw.
Dëgg la.
Bu ko defee dama bëgg a tegaat audio yi wala rek ma récapitule. Bu ko defee comme yow dégloo woon audio yi xaw ma.
Waaw, non, déglu naa ko sax, mais mën nga tegaat rek pour su ko defee lu ci kii it ma gën la cee leeral tuuti.
Waaw, d'accord. Kon gars yi, yéen ñi doog a ñëw, dañ leen di tegal rek lan moo ngeen mën a déglu. Xaaral ma changé voix bi nag, ku góor mooy wax, mais bëgguma sénégalais xàmmee baatam, damay changé rek baat bi. Donc ñu déglu ah.
Waaw, asalaamaaleykum grand Kali, maa ngi lay ziare bu baax, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gaay yëpp. Waaw, man moom dama amoon benn problème rek te ma bëggoon partage ak yow, mu wut ci solution, parce que affaire bi dafa dem ba ëpp ma doole, man ak Yàlla rek ñoo ko xam ko. Waaw, feebar bi ma daloon nag, maa ngi fàttali depuis bi ma amee 16 ans la ma daloon ko. Waaw, Yàlla dafa def dafa am benn affaire bu nekk ci man, metti ma trop, te jéem na def lu ne pour affaire bi deñ si man, waaye mënuma fexe ba deñ si man. Waaw, daf ma metti nag trop trop trop, te aw ma ki ma ko mën a waxal, ma ni ko ma partage ak yow rek, nga jéem a jot li sa gaay yi mun na man ci solution. Waaw, man Yàlla dafa def ay góor rek, waaw, ay góor rek ci sama xel de, ci ay góor rek lay dem quoi. Waaw, ci ay góor rek lay seyante, ay góor rek. Waaw, mun naa toog ba biir guddi, bu affaire bi ñëwee ci man faaw ma jóg ci 6 heures du matin wala 5 heures du matin, n'importe heure bu ñëwee ci man rek damay jóg. Bu ma ko defu rek du ma mun a am jàmm quoi. Waaw, bu ma ko defu rek du ma mun a am jàmm. Jéem naa faju, xaalis bi may liggéey yëpp ci lay def. Waaw, Yàlla dafa def affaire bi bi mu dépassé ba xamatuma fu mu mun a nekk. Foofu laa woowee sama waajur bu jigéen, ma expliqué ko, ma waxtaan ak moom. Moom tamit dafa am ki mu xamoon, Yàlla dafa ñu dem foofu noonu. Kooku daal dafa seet affaire bi, def ko listixaar ba pare, mu ne affaire bi ay seytaan ne ñoo dugg ci man quoi. Waaw, ay seytaan bu jigéen moo dugg ci man. Donc loolu moo tax souvent sama xel bi seyant ak góor rek lay indi quoi. Bu loolu passé, ñu duggante ak sëriñ bi, Mu fayeeku ñu, après ñu duggante, mu jox ñu benn sangat bi ñu war a sangat. Sangat boobu 2 mois la. Yàlla def ma sangat ko ba Yàlla def ma am si jàmm ko. Waaw, am si jàmm. Boo déggee tamit ma ni la ma am si jàmm, affaire bi dañu ci man à 100%, mais lu ma daan def, affaire bi wàññeeku, wàññeeku. Dama doon tëdd te affaire bi tamit daaw woon noonu ñëw si man ba Yàlla def ñaari sangat yi 2 mois yi jeex. Comme bañ ne ginnaaw suba laa war a dem delluwaat pour jëlaat yeneen sangat yi, far Yàlla mu gaañu ci guddi gi. Comme suba laa war a dem, mu gaañ tey ci guddi gi. Donc affaire bi ci la jéem a wut ñeneen, mais bi ma wutee ñeneen depuis 2016 ba léegi mënu am ki may faj. Te affaire bi dafa def ma dépassé. Ma ne ko ah, comme ni affaire bi noonu la demee, ma waxtaan ak sama mag ki ma bokkal ndey ak baay.
Donc ñu toppante rek, li premier audio bi la, ñu déglu ko le temps muy pare di tëj, mu ngi ñëw, ñu déglu.
Ma waxtaan ak sama mag ki ma bokkal ndey ak baay, ma ne ko comme affaire bi nii la demee, mun am bu ma takkee jabar affaire bi wàññeeku. Waaw, ci laa dem takk jabar. Bu ma takkee jabar bu pare, ma delluwaat def foofu, dem ñëwaat Sénégal def 3 mois, delluwaat. Bi ma delluwaat ci fi mu nekkoon, affaire bi dafa mel ni dafa gën a yokk. Affaire bi dafa mel ni day gën a yokk. Te boo ma gisee nii doo foog man noonu laa mel. Aw ma kii, xaw ma lan lañ ko waxee quoi, aw ma comportement boo xam ne boo ma gisee da ngay ne kii borom ñaar tur la. Non, man bu ma la ko waxul doo ko xam, bu ma la ko waxul te doo ko xam. Waaw, affaire bi dafa dem nag ba dépassé ma. Fi ma nekk nii sax dafa am benn sëriñ bi ma duggante woon, li ma ci fere mun naa la ne ëpp na 500 000, 600 000, ba léegi gisuma ci dara loo xam ne dalal na sama xel. Affaire bi dafa dem ma dépassé trop trop trop. Ma bëggoon nag ki ma ci mën a jàppale, ki ma ci mën a dimbale te Yàlla tax. Te jullit laa, doomu jullit laa, xam naa ne affaire boobu Yàlla buggu ko, Yàlla buggu ko, te jullit warul def yenn yi. Man tamit dama koy def, mais souvent bu ma ko defee ba pare damay regretter. Waaw, damay regretter. Te aw ma bu ma nee tey dama koy bàyyi, affaire bi def mel ni man mën naa toog nii di liggéey nii, bu ñëwee ci sama xel rek damay bàyyi liggéey bi dem. Mën naa toog liggéey, waaye bu ñëwee ci sama xel wala am na koo xam ne xamante nañ ci loolu noonu, bu ma woowee téléphone man mun naa bàyyi sama liggéey dem à cause de loolu. Même weeru koor nii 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 nii, affaire bi daf may dal ci biir weeru koor, te affaire bi dafa metti. Man góor laa, war naa am ay doom. Lii nii bu demul ci man, sama dund amul benn njëriñ. Damay tëdd ba guddi yeew di jooy, ne man lan laa def, lan laa def Yàlla, lan laa def Yàlla. Te souvent damay forcé sax di woor, même bu nekkul ci woor koor, weeru koor damay forcé di woor.
Kon gars yi ñu déglu ba léegi, ñu teg beneen audio bi, ñu déglu.
Même bu nekkul ci weeru koor damay forcé di woor, damay forcé di woor. Waaye loolu yëpp gisuma ci loo xam ne dalal na sama xel. Fi mu nekk nii dama sonn. Yoo xam nga fi ma nekk, bu nekkoon Sénégal tamit yenn yi même boo ko buggee def danga koy woor ba sonn doo ko mën a def. Waaye xam nga dëkk bi ma nekk boo ko buggee def léeg-léeg boo génnee nga def ko, parce que fi ma nekk ñoom gaa yi bañ ñu loolu. Fi ma nekk nii gaa yi bañ ñu loolu. Affaire bi def ma metti. Fi ma nekk nii sama dund amul benn njariñ, amul benn njariñ. Loolu moo tax ma ne ma wax la ko, nga yëgal ma gaa yi, bu fekkee am na ku ma ci mën a jàppale te Yàlla tax mu jàppale ma ci Yàlla tax pour ma génn ci li ma nekk nii. Bis bu ma jullee damay ñaan Yàlla rek am mujj bu baax. Bis bu ma jullee damay ñaan Yàlla am mujj bu baax. Te li may def ni kenn ku nekk suñu kër du ko def. Li may def ni kenn ku nekk suñu kër du ko def, fekk ba kenn mu koy def. Te man li may def du sama tayeef, du sama tayeef. Man mun naa gisante ni benn sëriñ ma wax ko ne mun na fay, ma jënd sama xaalis yëpp jox ko ko pour mun si am jàmm, waaye du ma ci mun am jàmm. Affaire bi dafa def ma dépassé. Léegi xaw ma fan laa nekk, Xaw ma fan la mën a nekk. Defuma ko sama nafsu bakkan, defuma ko rek pour bëgg am ci lu ma neex. Mën naa tëdd nii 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 nii, bu ñëwee ci sama xel rek ma jóg. Te mu ñëwee ci sama xel bi n'importe heure bu may sekkante ak moom, bu ma woowee rek damay dem. Keroog damaa jóg ma ne comme nii damay bloqué ñëpp, ci laa génn bloqué ñi ma xamante ak ñëpp. Waaye bu ma génnee ci yoon bi rek, te loolu noonu boo ci yàggee rek, ku ci nekk boo ko gisee rek da ngay xam ne kii ci biir la nekk. Nga dem si yoon bi gis ni nga xam ci biir la nekk, mu xool la, ngeen xoolante, ngeen taxaw waxtaan, fixé rendez-vous. Affaire bi def ma metti trop Kalifa. Loo mën a jàpp rek Yàlla tax, jàppale ma ci Yàlla tax. Xaw ma sax instant fi mu nekk nii, sama dee sax moo ma gënal may dund. Dama ñaan Yàlla rek balaa sama dee di ñëw na fekk ma nekk ci lu Yàlla bëgg. May ñaan Yàlla rek balaa may dee ma fekk ci nekk naa si Yàlla lu mu bëgg. Daf ma metti trop. Maa ngi sama yaakaar waajur, ñoom ñëpp samay rakk, ñoom ñëpp ci sama ginnaaw. Man lu ma am rek bokk ak ñoom, lu ma am rek bokk ak ñoom. Mun naa xañ a defal sama bopp lu baax, ma defal ko samay mbokk. Man samay mbokk rek ñoo ma gënal lépp. Waaye lii nii boo ci dundee fooy mujj? Te sama jabar xamul ci maa ngi ci biir lii nii. Sama jabar xamul maa ngi ci biir lii nii. Bu ma nekkee ak moom sax, moom du ko sib, du ko xam, parce que lu mu bëgg rek maa ngi koy defal, maa ngi koy defal. Te jigéen bu baax la. Bu ma la tegul ni yow benn su ma xam ne jëkkëram ci lii la nekk. Affaire bi def ma dépassé. Loolu mu jàppale ma si Yàlla tax, nga jàppale ma ci. Te Serigne Abdoulaye Diop Khass, ñoom ñëpp maa ngi leen di sakku ku ma si mënti jàppale te Yàlla tax, mu jàppale ma si Yàlla tax. Maa ngi lay ziare bu baax. Kenn tamit bëgguma tamit mu xoolee ko sama nafsu bakkan. Bu sama nafsu bakkan bu may jëlee sama xaalis di ci def, amatuma choix. Te nit ki tamit boo amee li lay metti, il faut nga partager ko, nga mun ci am solution. Ku ma si jàpp rek rek la Yàlla tax. Man lii nii bu ma ci amee ki ma ci mën a génne, jaral na ma dima denc àdduna yëpp jox ko pour ma nekk ak ci lu Yàlla bëgg, parce que fi ma nekk ni Yàlla bëggul. Bu ma ci dee fekkee fan laa jëm? Dama demee lan laay waxante ak Yàlla, lan laay waxante ak Yàlla? Affaire bi dafa dem ba nekk ci sama xol bi. Fu ma mënta nekk loolu laay xalaat. Mun naa nekk si biir jumaa di julli, sama xel ji da dem ci loolu noonu. Maa ngi lay sakku ñaan, di sakku ñëpp ñu lay déglu. Maa ngi sakku ñëpp ñu lay déglu. Affaire bi xamatuma sama wax lan lay waxee. Man ku jëm laa, maa ngi ak 34 ans, 35 ans. Maa ngi lay ziare bu baax. Merci beaucoup.
Donc ñoo ko déggandoo. Dama changé voix bi nag pour nit ñi bañ a xàmmee baatam, mais man audio yi dégg naa ko baax, am naa numéro téléphone am. Waa ji mu ngi bitim réew te expliqué na leen lu xew. Yéen ñi fi nekkoon boobu ba léegi dégg ngeen lu xew. Sëñ Ablaye Diop Khass, xëy na boo ubbee sa micro, parce que dama dégg waa ji mu ni bi ko affaire bi di njëkk di arrivé à l'âge de 16 ans, dafa jékki-jékki dem di tëdd ak ay góor. Mu dem ci yaayam ne ko: "Yaay, man de musiba daf ma dal." Yaay bi ne ko: "Lan?" Mu ne: "Man de damay tëdd ak ay góor." Yaayam ne ko kawteef, ne ko: "Xaaral ma dem ci benn sëriñ xool lu xew." Biñ demee sëriñ, sëriñ bi dafa ne lii dafa am ku ñu bëggoon liggéey, liggéey boobu moo la dal. Ablaye Diop Khass, est-ce que loolu day am? Nit liggéey nit pour na nekk borom ñaari tur wala muy tëdde ay góor, wala liggéey boobu dalatul benn kalifan bi ñu bëggoon liggéey mu dal mu loolu yéen na mën a.
Waaw Kali, am na, parce que xam nga mooy li ñuy faral di wax Kali. Gis nga jamono day toll foo xam ni olof lim naan sa loxo ndijoor bii sax bul ko wóolu. Wax bu waxu olof la, waaye wax bu mat a bàyyi xel la. Gis nga Kali, am na ci ñoo xam ni buñ la xabtalee ci lu bon bon loolu rek ngay jublu, mënuloo ci dara, boo ko deful doo am jàmm. Kii da ngay gis koo xam ne tey par exemple ku baax la woon Kali, ku yiw la woon, waxtu du ko raw, sell, foo ko gis nga di macha Allah, xëy gisaat ko mu ngi mànd bay tërëf bay tërëf.
Kersa gi ci moom teggeeku définitivement, parce que da ngay gis ku bon koo xam ni maara day taali, da ngay gis ñu dem xabtal ko ci sàngara, su ko defee bu ko naanul rek du am jàmm. Loolu dafay daal di am. Mais boo ci indee wàllu maanaam seytaane, xam nga dafa am ñoom da ngay dem ci sëriñ par exemple, joxe turu nit, mu xool gis rab bu bon bi nekk ci moom, xam ne mu ngi tëddoon di nelaw. Boo gisee kali des fois ma naan rey, man d'accord ma di ko tere. Dafa bëri xale yu jigéen ak xale yu góor ñoo xam ne li yàq seen àdduna yëpp ñoo ko defal seen bopp. Ba ci waa ji tey boo ko laajoon, boo moytuwul wax na lañ ni wax nañ ko na rey bëy wala na rey lii, parce que chaque fois li nga xam ne tey par exemple mu ngi ci yow, lépp lu koy dooleel nga def ko rek yaa ngi ci erreur. Ça veut dire boo demee par exemple ci sëriñ mu ne la indil bëy bu ñuul, boo ko reyee lor nga sa bopp, parce que yow li nga xam ne tey mu ngi ci yow nga reyal ko deret bi ko jëlal naan, kooku koy bu jàppee sa tànk suba, ginnaaw suba mu jàppaat biir bi bëgg nga reyalaat ko. Loolu mooy danger bi. Rey bu dul bu farata wala bi nga xam ne da nga koo def ngir jëmmi Yàlla te xaw xam nga kali, xam nga nag dafa bëri façon ma leeral foofu. Xam nga tey mën nga ni rey rek nga gis kay par exemple, déedéet, dama ni ki la reyloo par exemple ni la demal ut bëy bu ñuul, xam nga loolu Yàlla taxatul. Ba nga ne bëy bu ñuul rek am na lu tax mu jóg, wala nga ne ko xar moo xam ne biir bi dafay xonk, tànk yi mel nii, loolu it Yàlla taxatul. Waaye ki nga xam ne dafay dem defi sarax ngir Yàlla tax, dafay dem rek waxaale benn ñëw jël rey, te sarax boobu doo ci dugal yéene, mais Yàlla li ci soxol xam na ko te dalu koy defal. Ça veut dire looloo tax ku ci moytuwul tuur deret yaa ngi ci erreur.
Foofu waaw, eggali foofu laa bëggoon ñëw ak yow sax, parce que dem na ba jëndloo nañ ko ay xar ak ay ginaar mu rey, mais continue la après ma ñëw ci yow.
Deuxièmement que ni waaw non Gis nga, parce que danger bi, ça veut dire gis nga bopp bi, xam nga wax na ki ko ñëppoon a faj tane woon na, mais après finalement dafa gaañ. Gis nga kali danger, gis nga wallahi maa la giñal ci alquran, bëri na ci ñoo xam ne leen yàq seen àdduna ñoom ñoo ko def seen bopp, maanaam ñoo ko rey, ñoo lu ñu rey la wala lu takk. Te li ci gën a danger, Sénégal dem na tey ba ku ñu joxul morceau bu xonk nga takk ko sax pour yow yoruloo téere, ku ñu joxul béjjën pour yow yoruloo gàllaaj. Loolu mooy danger bu gën a bon ci ab jullit. Te kali dafa am lu tuuti li ngay xeeb, rëyal la nga rëyal, fekk loolu mooy musiba. Mag ñi bu njëkk daan nañu génne sarax kali, sarax bi du mat 1000 francs, xoola mu fajal leen seen aajo. Dama koy faral di wax chaque fois, da nga daan gis sarax bi xale yi, kuy xale jaar nga ci mbiskit, suukar, ñu boole ko ci benn mbuus di ko génne sarax. Loolu lu ko gën amul ci kaw suuf. Waaye léegi boo demee ci sëriñ sax mu génne loo nga ni sëriñ bi daf maa yëpp, nga dem ci sëriñ mu ne la non non non, dama nga indil ma nag bu ñuul. Xoola da ngay dem dajale ci xaalis bay bëgg a dee dem génne nag bi. Sëriñ bi li muy def mooy jël yàpp bi dugal ci frigoom rek. Chaque suba bu xëyee mu ni soxna si toggal ma ci tey, toggal ma yaasa, suba mu ne ko toggal ma maafe yàpp. Waan sarax ba te deret bi nga tuur dèjà moom li tax mu fonctionné ak li ko tax a jug dal na. Nit ñi ñoo war a yeewu. Mas naa ko wax kali, gis nga sëriñ bu lay laaj laal xar, laaj xar, boo toogoon ba bëccëg nga def ibbi frigoom kaw ba suuf lépp yàpp lay doon. Pour nit ñi ñoo war a yeewu ci côté boobu. Sarax méttiwul, mais ça veut dire dafa am foofu mu toll foo xam ni gis nga bu nekkee ci yow xam nga mooy ki la ni damay sangu mais li ma àndal daf may gën a sonal, mooy ki la ni damay commencé garab sax mais du ma ko mën a àggale. Da ngay gis ndindal bu ma takkee téere sax damay xat, parce que li nga àndal ci boppam bon na bon goo xam ne li nga àndal daf koy xatal. Bu dee alquran du ko bëgg. Am na ci ñoo xam ne tey kali bu ñuy dégg, bu ñuy déglu alquran rek jàll na, parce que duñ ko mën a déglu. Ça veut dire dafa am ay signes yoo xam ne dama koy faral di wax sànq mu ngi jëm ci nit, nit ki ne def très attention, mu dem xool boppam. Kali nit koo xam ne inspiration dëgg-dëgg pour mu ñëw foog mu dugg ci duus dafay lamp yi, kooku jinne bu bon dëgg ko jàpp. Bon moom inspiration dëgg daal kali foog mu toog ci chaise anglaise, lamp yi ni këriis mu daal di dëgg, nga gis kooku moom waatal ci alquran ni jinne mu ngi koy bëgg a rey. Te kali ñun dañuy léegi ëllëg ñuy def lii tax ñoom ñu faible, mais dañuy def li tax ñoom ñuy am doole. Chaque fois ma wax ko, xam nga déjà da ngay gis tey par exemple kali nit di tëdd guddi def yaramu neen tout ñuy jàkkaarloog seetu bi, subu jigéen ñi sax dañ koy def, xool seen bopp ci seetu bi ba mu neex leen dem tëdd. Kooku yow sa bopp yaay xabtal li nekk ci yow pour mu ñëw wuy si la. Nit ñi ñoo war a bàyyi xel ci côté boobu. Deuxièmement, li dal waa ji ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax kali, mais li ñu ko ci gën a digal mooy moment bi fi mu toll nii, gis nga sangu baax na trop, takk baax na trop, mais sarax mooy meilleure solution actuellement pour mu def ko Yàlla dimbali ko. Parce que sarax bi du doon lu rëy rëy rëy. Xam nga jinne dafay am barrage kali, loo gis ci àdduna dafa am contraire, am sens contraire. Boo defee contraire am léegi moom da ngay gis dooleem day daal di tuxu. Mais moment bi boo ko ni woon sangu lii ak takkal lii ak zéro, parce que même li nekk ci yaramam jinne booy sangu day génn, boo sangoo ba pare mu duggaat, kon loolu amul sax. Mais sarax rek la mën a génn, nga defaat sarax mu bloqué wu, dootul mën a duggaat. Parce que sarax bu doon ci.
Porte dañuy wax mooy caabi, mooy tax muy tëj, mooy tax mu tijji. Kon nit ñi ñoo war a bàyyi xel ci loolu kali, te moytu rey, moytu Sénégal kali. Ki la dàq sangu moo la gën a umu, ki la dàq takk téere moo la gën a umu. Demal tey par exemple ci kii yi, da ngay gis kali ñoo xam ne giñal naa la ci Yàlla, ñii puus yu diiseeg yenn, xool seen digg yëpp ay nomba lay doon. Gis nga lu foo kali, ndab lu tilim ku la ci tibbal nga ni kii dalaa yëpp, waaye ndab lu sell ku la ci tibbal nga lekk ba suur. Nit ñi ñoo war a bàyyi seen xel ci côté boobu, parce que du takka naan ak Sénégal léegi dem na ba nit ñi gëm. Xoolal kali armée li dèjà boo fi duggee liggéey yente yi cité yi jigéen ñi nga fay fekk, seen body yi la ñuy fekk. Moo tax nit ñi ñoo war a gën a daal di sogu kali. Ñii dañuy jël, dañuy gis jigéen boo xam ne giñal naa la ci alquran mënta am doom, lenn rek a tax mënul am doom de. Xoolal, jël na yéreem ndeysaan, nit ñëw ñaan ko ko, fekk la tax mu ñaan ko ko situation la mu ci jublu ak li tax lee bokkul de. Mu daal di yëkkati yére bi jox ko, mu dem tëj biir bi, dootul am doom. Parce que yére boo xam ne bu ko solee ba mu ñàkk rek, da ngay gis bu ko nit ki liggéeyee pour ñu jàppale ci dafay yomb. Moo tax mag ñi dañuy wax ni bala ngay maye yére sax fóot ko ba pare. Mais kali ñun suñu baax da ngay simbi kap rek jox nit, fekk kan ko jox mooy sa première noonu, alhamdulilah lay wax, ndax ñàkkam des na ci, mu daal di dem defi la musiba. Am ci ñoo xam ni seen dàll ba ñuy sol wala teg sa dàll xëy gisoo benn ba, lan lañ def? Dem nañ dott ba daaj fenn dàll bi. Nga kali boo tëddee sànq naaj bi tàngul doo yeewu. Am na ci ñoo xam ne lal bi dañuy nelaw te li leen nekk neexu leen de, mais bu naaj tàngee rek ñu jël seen bopp. Mais gis nga bu xë bu bëtee suba moom damay xëy 8 heures nangam nangam, mais heure boobu pour mu kiiwaat noonu lay compliqué. Pour nga xam ni c'est très important que pour nit ñi bàyyi seen xel ci loolu, parce que fi mu toll nii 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 dëkk bi fi mu jëm dafay gën a doyaat, parce que nit ñi ñoo yéeneen teetul jàmm kali. Loolu mooy problème bi. Moo tax gën a foogu ci yére yi, gën a kii, parce que surtout lekk yi li góor gi Samba Diallo doon wax ndeysaan, góor gu baax googu kali, lu mat a bàyyi xel la. Ñu indi la lekk rek jamono bii nga lekk ba suur ni alhamdulilah baax, wallahi 3 fan ñeenti nga ci dem biir bi commencé néew, parce que lu ñuy def mooy dugal nañu sa biir lu bon loo xam ne musiba la, lekk nga ko yóbbee na la musiba. Moo tax nit ñi ñoo war a bàyyi baax gi léegi nii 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 ci làmmeñ la yem.
Yomb na.
Kali du ku la ree rek ñawal naa la lii jox naa la ko, wallahi kali ne ko jërëjëf, bu demee defal la mag ña doon def, daa di yëkkati kii ba wël. Booy génne sa yére yi fóot nga ko ba pare nga def la Serigne Abdou Lahad Mbacké doon wax, nee na même boo koy mayee jublu ci sarax, su ko defee lu mu la def da koy topp. Dégg nga, même booy génne sa yére fóot ko ba pare jublu ci sarax, loo sarax nag boo ko joxee nit lu mu la ca def rek day daal di topp. Na nit ñi delluwaat cosaan, delluwaat ci li mag ñi daan def kali, loolu c'est très important. Boo amaatee beneen laaj maa
D'accord, macha allah. Laajuñu ko woon sax, mais si xol bu rafet bu mu yor xuus na ba yéen ñu si bëri jàngat ngeen ci lu mu wax, parce que dama ko bëggoon ñëw laaj ko, parce que waa ji daf ma yónnee xar bu weex bu mu rendi ak ay ginaar. Mu bëggoon ko laaj est-ce que tey mbirub seytaane bu la duggee, est-ce que sarax bi mooy faaw nga rey xar wala rey ginaar, wala loolu est-ce que day yokk problème bi? Yaakaar naa ne buñ ko dégloo dafa mel ni dafa ne loolu day yokk problème bi, ma juum.
Mooy musiba bi,
Mooy yokk problème bi. Te Sénégal tey seetlu nañu 1 2 3 rek ñu ne la jëndal xar mu weex, xar mu ñuul, jëndal ginaar mu weex, ginaar bu ñuul.
musiba bi, musiba bi.
Léegi daal yombatul nga dem si sëriñ mu ne la jëndal juróom-ñaari bekk suukar maye wala paquet bu biscuit maye. Bu njëkk moom da nga doon dem moom ñu ne la jëndal biscuit maye wala sondel maye wala nga jënd glace sax maye.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet.
Léegi daal gaaw nañu si xar bu weex.
Wala kali li gën a yomb kali mag ñi, xam nga lu taxoon seen njaboot daan barkeel, fu ñu dem Yàlla di leen dimbali te kenn mënul ci dara. Xam nga lu ñu daan def? Togg añ ba mu baax, xool ay ouvrier yuy liggéey, nga dem jox ko teg ci ndox mu sedd guy, kooku lekk ca ceeb ba ba suur daal di daan ndox. Gis nga lépp lu dugg ci gémmiñu kooku ba mu lekk ba suur ni alhamdulilah, wallahi nit ki lay yéene safaan musiba bi ci moom lay dem, parce que la nga def fee moo tax Yàlla fay la lii, parce que loolu sarax gënu ko, te ñun noonu lañ ko xeebee moment bi. Deuxièmement kali da nga daan dem bu njëkk lan lañ daan woote? Ñëw leen lekk laax. Saraxu laax amul lu muy lor te am na barrage, parce que dafa am dugub am soow, dafa am ñeenti rawxaan yu composé: suuf, ngelaw, ndox, safara.
Bëreetul léegi de bëreetul.
Léegi saraxu laax boobu ñeenti rawxaan yëpp dafa composé ànd ak ñoom. Moo tax mag ñi dañ ko daan génne lu bëree bëri. Moo tax boobu musaana laal seen njaboot sax maara day taali, daawuñu takkal seen njaboot, daawuñu ko jox mu naan, waaye dañ daan fonk sarax. Bu njëkk kali foo jullee àjjuma buntu kër goo romb ñu jox la nag boo xam ne ceeb lañ ko daan kiyee ñu la am. Wala léegi loolu dañ ko gisati.
Te pourtant da ngay jékki-jékki gis ku teg ñetti nag ak ñaari nag rey, lan lay def? Jinne ba muy woo dina gis nga jinne yëfam susul de. Te Sénégal jaamu Yàlla moo leen gën a jafe, jaamu jinne gën leen a yomb kali. Da ngay gis koo xam dañ la jox gàllaaj boo xam ne dañ naan la tey gàllaaj bi lii la moom, lii la laaj, bu ko def. Yow nga gis tey ñoo xam da nga leen jox gàllaaj ñu ne gàllaaj bi laaju ko.
Amadou Ba Diop naa la koy tere de, maa ngi jéggalu. Vas-y, vas-y, daa ko ma juum
Dégg nga kali, ñoo xam ne dañ naan la gàllaaj bii ngay takk tey 40 fan doo ko julli, nga ni ab jullit nga, nga dem def ko ba pare ni di nga am jàmm.
Mhm,
Kali, fooy amee jàmm?
mhm,
Nga gis ki nga xam ne sell na ba pare, d'accord ma nag ak conseiller wu ma kenn nag jamono bi li góor gi Samba Diallo doon wax am na solo, dee leen sangu, waaye ngeen di xam li ngeen di sangoo, c'est très important. Parce que tey par exemple gàllaaj bu ñuul xoolatul tey kali, fépp fu ndoxu jàpp di laal boo fa jamee paaka mu dugg. Kon kay xam nga ni sell am na solo, parce que tul tey par exemple lu ñu lay wax gàllaaju tul dëgg bu ñu la ko joxee sax dañ naan la bu ko naan parce que da lay um, parce que gàllaaj bu ñuul la.
mhm,
Léegi gàllaaj bu ñuul boobu di la um nag kali, nga gis tey koo xam ni ndigg li ba ci dënn bi gàllaaj bu ñuul la ci takk, te heure bu xëy ni la kali yónnee ma dépasse aw ma dépasse, waaw ana li ko ubbee, ana li ko jariñ kali.
mhm.
Lii mooy problème bi. Nga gis ki nga xam ni ki ngay dem di ñaani xamul takk xamul sang, waaye des fois mu togg sarax rek woo xale yi ci koñ bi ñu daal di lekk, wala mu dem ca jumaa ja kali ñëwal imaam ngir rafet teg ci mbaxana ak kaamil jox ko imaam, imaam ni ko Yàlla la Yàlla defal yiw.
Macha
Mais loolu jar ta xeet. Te Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax wax bu am solo kali, nee na gisuma ci ñaan bu ëpp doole lii. Ñu ni ko lan? Mu ni falaxi ak naasi. Xoolal ma lii, nee na gisul lu ko ëpp doole ci ñaan. Te pourtant kali yow lu tuuti dal na la, fekk tey boo selloon julli ñaari rakk ñaan sa borom tàllal ko loolu, Yàlla fajal la aajo bi. Waaye déedéet, doo ko def de. Da ngay dem ci leen ni demal uti bëy, mu jaral la nga liggéey bay bëgg a dee dem dajale bëy ba, bëy ba boo ko reyee mu yóbbee la musiba bu dul jeex.
Allah.
Ñu baaree bari kali, gis nga ñuy paralysé nii, ñu ci ëpp boo leen laajee luñ la wax dañ ñëw reyal, parce que jinne bu nekkee ci sa biir yaram boo koy rey rek, boo ko reyee rek mooy dëkkal naa la dootuma ñibbi. Parce que kali nag jamono bu méttee ni mu ngi mel ni nga xiif kali nekk ci mbedd mi amoo foo dëkk, nit jox la néeg climatisé ba mu kii ni la toogal fii, nga xëy génnewu la nga ni da ngay bëgg génne sa bopp, foo jëm doo dem.
Mhm,
Yow mi ko reyal nag noonu lay mel, ça veut dire yaa ngi mel ni yaa ngi ko jox espace bu rëy ci biir sa biir yaram, di ko jox ndox muy naan, di ko jox lekk muy lekk, parce que deret ba nga ko defal moom loolu rek la soxla ci yow. Moo tax kali nit ñi nañu delluwaat ci Yàlla, c'est très important.
mhm. Macha Allah.
Surtout deuxièmement kali, gis nga wàllu gént nit ñi dañ ciy bàyyi xel kali. Kali nit xëy na dem taal otoom accident, fekk tëddoon na gént ñu koy dàq ba mu dugg ci pax. Damay faral di wax ni kali bi ngay tëdd dara nekkul ci sa xel, nga tëdd gént tey par exemple ñu dóor la balu fital, wala nga gént tey jaan màtt la, te pourtant fa la jaan bi màtt yaa ngi yeewu sa tànk bi di jam, mais war ngaa xam ne lii yaa quelque chose.
Problème.
Xaaral, waaw xaaral ma dem ci imam bi ne ci koñ bi wala góor gi firi gént, ma ne ko papa damaa nga dégg la, ah doom yaa ngi waajoon ab tukki, war na la ni tukki bi baaxul, fommal wala nga def sarax sàngam.
Bon.
Lu sarax boobu mu lay digal boo ko deful it jamono dina ñëw kali loolu nga doon xeeb yóbbee la musiba boo xam ne di nga xëy bëgg a jug mu daal di lay të.
Kon ma jàppee loo gént lu ne rek peut-être mu ngi lay war am na lu war a xew quoi.
Xam nga kali nit dafa am lu ko Yàlla booleel te du rab. Sëriñ nag da ngay dem mu ne la sa rawaana lay yàqal, rawxaan du yàqal nit. Mooy ñeent yi ma la ko limal, xam ni doomu aadama bu nekk ñii seen rawxaan ndox lay doon, ñii seen rawxaan ngelaw lay doon, ñii seen rawxaan safara lay doon, ñii ba ci sëy. Kali da ngay gis tey par exemple, xam nga safara ak ndox fu ñu sëyee, xam nga ni ndox tey fu mu fekk safara da koy fay. Mag ñi dañ daan xool ci loolu ne ah seen rawaan yi àndul de, xanaa ngeen def sarax yi ñu jéem a ku nekk sa rawaan calmé, dañ ko daan def. Léegi nga gis kii rawxaanam nekk ngelaw, kii rawxaanam nekk safara, ñun la yee yéen de bu ngeen sëyee kenn du leen ëpp wërsëg. Ku ne xam na ni safara fu ko ngelaw fekk boyal ko, ku ne xam ne ni ndox bii di taw it ci suuf si la jëm kali, boo xoolee ci biir suuf it ndoxal ko, ànd gi ñu ànd composé moo waral loolu. Ku ci nekk sa rawxaan ak li muy àndal. Deuxièmement sa kali li gën a bari actuellement nag Sénégal xam nga mooy lan, te yaa ngi wax ci waa ji, mooy dëddale. Kali ñii dañ leen di dëddale ak dëkk bañ nekk, kali ñii ñu dëddale nag seen liggéeyukaay, kali ñii ñu dëddale la tey par exemple ki nga gën a bëgg ci kaw suuf, kali ki nga gën a bëgg ci kaw suuf xëy xool ko sa xol bi mel ni dañ ciy sotti safara, ngir lan? Parce que liggéey ba ñu def dañ koo def ci safara. Su ko defee ndeysaan ki ci gën a oyof bopp mu jàpp ko jàppin boo xam ne bu ko xoolee day mel ni kuy bëgg a jam xol bi. Bu dee rab tey par exemple boo ko tegee loxo Wallahi kali da lay jéppi jéppi goo xam ni maara day taali. Dañuy wax ci couple yi kali, di wax ci réew mi, mais gis nga ba ci Sénégal fii yëpp lii nga gis muy xew ak yooyu yëpp kali Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, deselul dara réew mi. Wax na ko ku mel ni góor gi Samba Diallo, deselul dara ci réew mi, wax na ko. Mag ñoo baax, ndaw lu ci bëgg a dem del déglu seeni cassette, di leen bàyyi xel, danañ la wax fi ngay jaar. Parce que Serigne Cheikh nee na boo rombee ci koñ gis ñu gasu pax, ay xale taxaw fa naan pax mi ku ci jaar surux, nee na bu fa jaar de wëril te naan yéen ñu ne Yàlla, waaye bu mu tax nga jaar fa, parce que nit dafay ñaw.
Sóoraal fagaru gën faj.
Waaw, nit, voilà kali, nit dafay ñaw njort. Olof ñun ñoo yàq baat bi tuddee ñaaw njort, du ñaaw njort de, mooy ñaw njort.
Ok, mooy nga fàggu lu ñëwagul.
Looy dugg nga xalaat ko, c'est très important. Moytu maye yére kali, moytu maye yére, moytu simi daal rek am.
Yére comme ma yëkkati sama yére bi ma sol rek ma ñëw may ko Mamadou, ma moytu loolu.
Waaw, boo koy defit fóotal pressing ba mu wow, ñu paase ko ba ñàkk ba dañ, nga ne ko am sëriñ bi, te yéeneel ci sa xol sarax. Parce que kali man dama gis ñoo xam ne giñal naa la ci Alxuraan li yàq seen àdduna ba mënatuñu téye dara ci kaw suuf, indi leen loxo bu bët ci yére la jóge.
Ah,
Wallahi Yàlla xam na ko ak yonent bi.
nga am yéene jël sa yére may sa jarbaat wala sa dëkkandoo, dëkkandoo bi ëlbati ko jël yére boobu dem andi la sa musiba.
Xoolal boo demee laajaat ko boo wetul bis da ngay gis ñu kuppati yére ba, kuppati ga ñu ngi ko daaj fenn boobu
Ah, boo ko ne ana yére bi ma la mayoon.
déet, dañ koy kuppati. Wala jigéen sa xarit ñëw nga fanaan ak moom rek jékki-jékki, xam nga man dama ci da ngay gis koo xam ni ndeysaan,
Bari na si de jigéen ñi dañ leen di seeti fanaan rek ñu ma chérie am bi barki dem laa ko sol mu xaw ma xat jëlal.
aha, Xoola dafa am koo xam ne rab bu bon da koo dikkaloon. Rab bi bi mu bëggee tuxu mënta tuxu, da koy mu simmi baawam boo xam ne dafa am ñàkk, mu jox ko koo xam ne mu mën a tuxu ci kooku. Gis nga kooku ba mu solee baaba rek kali day daanu crise fu mu toll. Dégg nga wax, parce que ba mu koy jox baaba fóotul, deful dara, dafa jël baaba rek daal di ko koy jox noonu. Te kali gis nga ku la ni liggéey amul kali, nit ñi nañuy def bu ñuy nelaw guddi nañ saxoo njàpp. Gis nga boo saxoo njàpp kali, boo jàngee ayatul kursi yu nga teg ci fatiha falaxi naasi, ñaan sa borom mu musal la ci mboolem luy lor, boo pare nga def ci 20 basmala ak benn, nga daal di koy tufli ko ñu néeg bu nekk daal di tëdd. Mais gis nga boo ko deful di nga tëdd gént xaj di la dàq, xaj ba seytaane la.
Waaw waaw.
Di nga tëdd guddi
Léegi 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 ku jàngul lu mu mën a def, am na ñu jàngul.
Wa xam nga par exemple bu fekkee jànguloo, xam nga tey bu dee jinne bu bon bu bëgg a sonal nit, xam nga kali ci lu muy jublu toujours lu bon rek, kooku sens contraire am rek lu weex la. Mais nag waxuma perkal, nañ ma déglu baax de.
Anti jinne quoi.
Waaw, anti jinne lu weex la bu dee bu bon buy lor. Te kali kaay moo la de, wallaahi gis nga ñetti ndabu laax yi mag yi daan digle, kali lu ko gën amul ci kaw suuf de. Xam nga lu mënta dindee kañi dem dott ko def ko ci néew. Xam nga nag Sénégalais yi dañoo bon kali, est-ce que xam nga leen boo gisee Yàlla ni jigéen bu mu jox la ko góor, pourtant jigéen la sécuriser. Kali am na ñoo xam ne dañuy dem ci armeel fekk fu ñu tëral liir, xam nga liir ci buntu armeel rek lañ koy gas, lañ koy suul, te maanaam pax bi du xóot. Nga gis ñu daal di jël di am lu ñu jël ci liir bi takk ko ci seen loxo ndeyjoor. Su ko defee buñ la joxee loxo nga jox leen loxo, luñ la wax da nga koy def. Waaw, moo tax Yàlla lu mu la sant rek pour se sécuriser la yow. Mais ñun suñu problème bu nee góor, maanaam jigéen bu mu jox loxo góor, pourtant jigéen la sécuriser foofu.
Te pour éviter jigéen jox Kaliphone loxo, Kaliphone fekk demoon na ci armeel ya def na ko su dul noonu, lu mu soxla si ndaw si, ndaw si def.
Bien sûr. Kali te Sénégal xam nga lu ci gën a bon léegi, lebal nit sax yaa ngi ci heure kari léegi. Est-ce que xam nga nit lebal na nit ay millions, moom day dem tëddi armée wala mu dem tëddi, parce que léegi boo lebalee nit xaalis sax xam nga nu ñuy def, xam nga nu ñu fayee coow. Da ngay gis dañuy dem ci ay armeel, néew boo gis moment bi kali lu ci ëpp amatul bëñ. Waaw, xam nga nu ñuy def, dañuy jël martu wala kii dindi bëñ yi, dugal téere bi ci biir néew bi, ni la néew bi bu jugul wax waa ji dootul tudd bor.
Ah,
Léegi waa ji bu dëgëree fit xoola wala am bopp day jékki-jékki amee commencé amee métti ko bopp, lan la dee na. Moo tax Serigne Cheikh doon wax naan, moo tax Serigne Cheikh doon wax naan dee yu bari léegi normal la tudd.
Sénégal boobu la ko.
Nee na bu njëkk boo déggee dee bala nga koo déggaat, waaye nee na léegi chaque jour yaa ngi koy dégg.
Feebar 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 si doon gën a bëri de, di nga feebar lu yàgg ñu ne dee.
Justement léegi nag gis nga yooyu tey boo demee par exemple néew bi fu ñu xotti ci moom rek day def effet ci yaramu nit. Moo tax jamono ji nit ku la gën a fegu gën laa dal kali moo la ëpp mujj.
Waaye nit ki la dàq dox, ëpp lay dugg-dugg, cancer na, lii dal na ko, dee na rek la ciy topp. Parce que dafa am liggéey yu bon yoo xam ne buñ ko defee, par exemple, parce que nit ñi léegi seen gëm Yàlla bareetul bari goo xam ne ji nga seytaane bu nekkee ci yow daf lay xabtal ba loo def ci lu bon da lay wax xeeb ko. Moo tax jigéen ñi nañ gën a gën a gën a foogu kali lii lay war a suuli, bàyyi di jox loxo góor ñi, góor ñi it di sóor seen digganteeg seen borom. Gis nga garab boo dem actuellement ñu ngi fa daaj turu jigéen. Bëri na jigéen ñoo xam ne tey kali da ngay dem ci guy, bëri na pont yoo xam ni boo ko rëcc woon sëy yu bari tas, sëy yu bari léegi ci guy yi lañ koy daaj. Waaw.
Góor yi dem di bind daajal ma Faatumata, Kumba, Mami, Marème.
Déet, xoola boo daajee faatu faat fekk faatu yow rek la benn nga daaj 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 ba pare tourné, xoola sa téléphone sonné, faatu ni la fan nga nekk nii kali, kali soxla naa la léegi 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 léegi, parce que xam nga loo ko def, parce que xam nga nit xel la, léegi xel bi yëpp nga jël yóbbu ci moom.
Ah, am na ñu mën loolu, am na ñu mën loolu.
Léegi nga gis
Jigéen boo xam ne bëggu la nga jékki-jékki tourné xel bi ba yow lay waate.
Moo gën a yomb.
Ah,
Wala nga gis ñu xam moo tax surtout sax bàyyi góor gu la ñu xam jigéen nag dañoo doy waar trop classe sumbulu bi da ngay dajeeg moom léegi ci mbedd mi rek, soxna si noo tudd mun la sumbulu bàcc bi, xam nga turam.
Sant bi.
Léegi nag nga daal di jël tur ba dem ut yàpp xotti def la ngay def jox ko xaj bu jigéen, xaj bi lekk ko, su ko defee moom dalay topp comme xaj.
Ah,
Bien sûr daf lay topp.
gaa yi koy def de.
Laa ilaha illallah. Kali déggoon ma la wax, jiijal naa la ci alquranul karim, sëy yu bari bari moment bi Sénégal liggéey ba ñu def, xam nga lu muy mujjee, jékki-jékki ñu ngi dóorante, jékki-jékki ñu ngi bëkkante, kenn bëggatul xool morom ba parce que liggéey ba toj na.
Macha Allah, macha Allah.
Est-ce que dégg nga wax? Moo tax jigéen ñi nañu gën a fogu te gën a bàyyi seen xel, loolu c'est très important.
Ñu sóoraale di moytu. Macha Allah.
Surtout
Léegi man nan laa war a mën a xamee ne moom liggéey dafa nekk sama yaram?
c'est simple, bu dee foo toog ñàkk, foo toog ñàkk,
Nan la foo toog ñàkk.
foo toog rek di ñàkk, seet rek climat yow daal tout le temps ñàkk ngi génn, liggéey sa biir yaram.
Waaw, ngay ñàkk rek.
Waaw, liggéey sa biir yaram di signalé.
Ah,
Bu dee foo toog en général sa fit bi du toog, day tëf tëfi rek, tëf tëf tëf, wan na la ni kali nga ne mun la dañ laa suuf,
diis na.
diis na gan, mun la dañ laa suuf, nga tëdd nga gént ñu dóor la balu fital tëf, bal bi dugg, mooy liggéey bu bon jàpp dugg na ci sa biir yaram te jàpp na la.
Ah,
Foo tëddee guddi gént ñu dóor la balu fital, liggéey bu bon dugg na ci sa biir yaram kali ba jàpp la.
bu garaaw.
Maa la wax loolu, boo xam ne moom dalay signalé ni hey kali nga daaw jugal de, lu mu gën a gën a gaaw jugal ci sa bopp. Nga tëdd guddi gént muus mu ñuul kukk jàkkaarloog yow, mooy liggéey sànni nañ liggéey bu jublu jëm ci yow. Nga tëdd it guddi jaan bu ñuul kukk laxasu tànk bi, waxuma jaan matt la, jaan matt la ak bu laxasu tànk yi bokkul.
Bokk.
Xam nga tey par exemple bu dee rab la, da nga gis kii ni la man damay tëdd guddi gént gaynde di ma dàq parce que kooku rabam gaynde la. Nga gis ni la damay tëdd guddi gént jaan bu mel nii di ma dàq, kooku rabam jaan la. Kii ni la damay tëdd guddi gént ñu may yóbbu ci ndox, kooku rabam ci ndox la dëkk. Kii ni la damay tëdd guddi gént ñu may di dem foo xam ne day ngelaw ci kaw jaww ji, kooku rabam mu ngi ci kaw. Yooyu ku ci nekk xam nga sa rab fi mu nekk talikat boo amee sa soxna fa nga dëkk du ko yóbbu. Waaw, ñoom noonu la ñuy def. Su ko defee ku ci nekk rek da lay teg bërëb bi mu la bëgg a teg, jaay ko la ko. Moo tax nit ñi ñoo war a bàyyiwaat seen xel. Ah,
Man cheikh bi lu may gént si ay genre dex bari na lool, loolu ba jàmm la.
Kon sa rab a ngi ci ndox.
Damay gént souvent may mel ni kuy féey parfois di jéggi dex wala géej ndox daal, lu may gént ndox bari na.
Xam nga léegi dama lay dimbali rek. Bu fekkee sa rab ci ndox la nekk, signe bi muy def par exemple, kooku kali lu ci ëpp yaram bi tàyyel da koy yomb. Chaque guddi it lu ci ëpp yaram bi day mel lu ruux parce que ndox du toog. Dégg nga wax bi? Ñaareel bi mooy bu géntee du ko jàpp, lu ëpp bu ko géntee da koy fàtte. Waaw, kooku rabam lu ci ëpp ci ndox lay nekk. Léegi nag par exemple dama lay ba may par exemple benn affaire kali. Gis nga bu fekkee sa rawxaan dafa nekk ci ndox tey, rawaan nag bu nekkee ci ndox kali, est-ce que xam nga ne tey bëri na ñoo xam ne bu ñu yoree tey 10 dërëm xoola sànq may wuñ ko duñu am jàmm. Da ngay gis dañuy jël wéef bi di wéef ba buñ paree ni waaw moom li ma yoroon fu mu jaar, fekk boobu sa rawxaan ngelaw la.
Sama wéef bi dara mënu fee des. Lu ma am ma semble mel ni ab dof bi taxawal.
Dégg kali? Waaw, kooku nag kali Rawxaanam ngelaw la. Kooku tey bu dee góor pour mu téye jabar day du yomb. Ñaareel bi mooy bu dee jigéen pour mu toog ci sëy ba du yomb, pour il faut mu sëy si yat ñetteel ba door a dal. Dégg nga wax bi kali? Léegi kooku rawxaanam ngelaw la. Léegi bu sa rawaan nekkee ngelaw kali, dañ ni la garab bi nga xam ne mu ngi sampe nekk fruit ngelaw, garab bi muy daaneel. Xam nga ngelaw am na tey yenn fruit yoo xam ne bu ko fekkee ci garab da nga gis bu ko ngelaw li kii day wat bi ci suuf. Loolu mooy saraxu ci rawaanam moo ko doon ngelaw moo tax mu jël ko. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaye gis nga kali, ku sa rawxaan nekk safara, tàngoor, xol bi di tàng. Waaye nag ku gaaw a maanaam day mer léegi waaye day dalaat léegi. Waaye day jékki-jékki rek xol bi day tàng ba maara day taal. Mu koy bu dee góor jigéen ba ngay séen day nangoo mu ñëpp. Maanaam ne da ngay gis mën na mer nga ba nga ci tey mu dal kër xool mu jékki-jékki dalaat ci. Li koy conseillé mooy mu dem génne saraxu mburu, parce que mburu taala ko taal taal moo ko ñoral ba mu mën a dugg ci biir nit. Moo tax ki rawaanam nekk safara mburu mooy saraxam. Te kari gis nga sa rawaan bu la wanee gannaaw nga nekk seen bërëb boobu, munoo uti kayit so mu sotti, munoo yaakaar dara, parce que gis nga tey li nga xam ne moo war a nekk sa défense wan la gannaaw, c'est dangereux. Te ñun ñoo koy def. Da ngay gis ñoo xam ne seen rawaan sell la soxla, tilim gi ñu tilim moo tax mu wan leen gannaaw. Mais gis nga ñi seetloon dëgg dëgg dëgg, seen rawxaan daf doon leen protéger. Moo tax mag ñi kenn mënulu leen woon daara daara daara. Jinne bu ñëw daw, faale wuñ jinne bu ñuy kii sax nga dégg ñun ne jinne jaa ngi doon yuuxu, garab gaa ngi doon tàkk, parce que ñoom dañoo seetloo. Mais da ngay gis nag yow da ngay dem ci sëriñ mu ne la indil indil reyal gaaw, boo reyee rek rawxaan bi féete na la ginnaaw, parce que moom du laalu tilim. Est-ce que dégg nga wax? Léegi nag da ngay gis waaw, acca acca, déedéet, demal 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 laaj.
Waaw, non, daa am lu mu la bëggoon laaj leneen rek, bu dee daanal nga si côté bi.
Acca acca, demal demal, amul problème.
Waaw, mooy souvent da ngay gis xale bu jigéen jékki-jékki di naan day génn góor, jékki-jékki après góor gi mujj takk ji keneen, naan sama rab bi la, sama rab bi la, sama jinne bi la, sama saytaane bi la. Est-ce que loolu mu ngi existé?
Bien sûr. Xam nga olof dafa wax benn baat kali, bàyyi ko xel: cat bu reyul semmal. Xam nga loolu, est-ce que xam nga ni cat a gën a bon rab ak jinne? Cat a gën a bon. Am na ci ñoo xam ni lii lay jaaxal sax, waaw mooy ñii ni ñu mel, lan moo tax mënu ko ñëw sëy ba tey ku ñëw de? Parce que li tax mooy te boo moytuwul làmmeñ waaye boo gisee yent bi li wax dee leen muslu ci cat, am na lu tax. Boo déggee muy la dalay topp ba ñetti fanu bàmmeel ba ñu suul la, mu ñëwaat ci kër gi féewale njaboot gi door a dal. Kon xam nga ni cat baaxul. Cat lu danger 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 kali mooy cat. Léegi kali da ngay gis koo xam ni moment bu mu juddoo, yaa ngi dégg kali, dafay juddu. Boo gisee mag ñi kali, ñun ñoo war a delluwaat cosaan nag. Da ngay gis mag ñi, ah, xale juddu wala automatiquement ñuy dem jëli bale takk ko, jël paaka du ko ron ci ngegenaay ba. Dañuy wax bant cat du ko jàpp. Léegi borom làmmiñ bu ñëw ni ana xale bi, ah xale bi de macha allah. Da ngay gis ñoo xam ne ba ñu juddoo lañ leen cat, ba ñu juddoo la seen yàq. Nga gis ñoo xam ne dañ naan ñoo daawoon a jàng, nga dégg ñii diw li muy jàng, mu xëy bopp bi dara nekk ci, diw kër gi muy tabax yii tàngam. Moo tax li may conseillé jamono ji ñëpp mooy kali, gis nga booy tabaxati kër kali, bu ko kenn yëg ba mu pare. Nit ñi gis nga sànq ñu ngi naan kër kali gi du àgg mukk.
Tontu day jafe.
Maa la wax lii de, jamono bii ku la dàq làqatu, ku la dàq làqatu moo la ëpp mucc. Ba ci oto buy fës léegi ñun la accidenté bi, diw de oto bi mu wàcce, wallaahi làmmeñ bi bon dal na ci. Da ngay génn xool oto bi commencé xoos wala oto ñëw mbëkk la, yow da ngay yéemu sax lii nu mu war a mën a nekkee, fekk cat bu làmmeñ jiitu na ca la nga moom ba pare. Benn kilifa daf ma nettali bu am solo. Nee na gàmmu dafa jot, way juróom bu jigéen solu, kilifa gu mag la. Nee na bi mu soloo, solu bi rafet lool, xaritam yow ne ah diw sa yére bi rafet na de. Yaayam woo ko, mun ko diw, mun ko te ngaa bañ a génne yére bi, kii de làmmiñ bi mu ci wax tiit naa ci loolu. Mu ne ko ah yaay garaawul, dafa kii rek xëj na mu wax ko. Nit ni ko na ko toggal door a dem. Gis nga bi mu jëlee ko dagg loxo bi ba deret ji sax, te deret jooju mooy jàmm, bu génnoon rek musiba. Moo tax jamono bii kali jamonoy làkkatu la ñu nekk. Kali ndaw bu ci bëgg gudd fan, ndaw lu ci bëgg loo yóotu jot ci, ndaw lu ci bëgg tey sa avenir nga téye ko nga réussir, Mooy ki làqatu. Xam ne tey yaa ngay tabax sax, bu des fois da nga koy romb rek, ah gars yi yéen a ngi ci. Même ñi lay liggéey sax bu ñu xam ne ñoo yaa ko moom, di nga liggéey ba pare. Ah diw de ndekki da doon làqatu waaye liggéey na, aha kër ga àgg na, taxaw na ba pare. Waaye gis nga fondement ba, fondement kaliba, fondement kaliba kali pour mu jug ci fondement ba dina jafe de, dina dem la mu war a def ci sànc ba.
Macha Allah. Ciment dina ko jafe, brique jafe ko.
Déedéet, la mu war a def ci sànc ba daf koy fajoo.
Est-ce que wax nga dëgg hôpital.
Parce que xam nga ni bëri nañu commencé dara wëlbati ko jël xaalis ba di ko fajoo. Loolay problème bi ba ci sëy.
Cat lañu ko.
Moo tax jigéen, waaw, moo tax jigéen ñi dem di sëy it nañuy jiital li mag ñi daan def, c'est très important kali. Gis nga sëru rabal boobu ñuy faral di duggee ci kër, nañ ko fonk, mooy sirru bi de
Sëru rabal.
bi ñuy muuroo ak lekket bi ñu doon lekkee laax ak kook nañ ko téye.
Day fànq. Day fànq.
Waaye nag léegi xam nga nag waa day fànk, xam nga léegi nag ñun li ñu sonal, ah déet kali, fànk bi mënta sax sa doom bu juddee boo ko bootee ginnaaw seytaane du ko laal, rab du ko laal ndax sër.
Day fànq. Macha Allah.
Xam nga ni kon loolu am na solo. Mais ñun léegi xam nga lu ñu sonal tubaab yi, léegi da ngay takk sa jabar, léegi ñu indi boolu weñ ak kuddu jox la ngeen di lekk, parce que affaire tubaab yooyu ñoo dem ba sonal ñu. Lii rek mooy sunu problème.
Lekkatuñ ko loxo bi.
Ak kook bi, kook sax nga daan jël kii tànk ci kii bi, kii seexal kii, kii seexal kii.
Koogu su lañu andi léegi.
Léegi kook boobu liñ ci, waaw, xam nga kook boobu liñ ci jublu woon, dañ ni tey par exemple xam nga am na lu ñu woowe yomb. Yomb day law, mooy li nekk ci néegi ñax yi di yow te neex ci cere lool. Xam naa njaayeen yi nag ñu ngi may dégg.
Est yomb.
Gis nga loolu, xam nga ci loolu la ñuy jëlee kook. Te yomb dañuy wax ni moom yonent Yàlla Iisaa li ñuy rawante bariwul ci kaw suuf.
Waaw.
Léegi nga dégg ñu ni la tey par exemple boo ko jëlee, Yàlla day barkeel sëy bi, da koy yàggal te njaboot day daal di ñëw. Xam nga loolu mooy danger bi. Yàlla day barkeel sëy bi te da koy yombal te njaboot day daal di ñëw. Léegi xoolal loolu kali, léegi nga dem jël kudd boo xam ne léegi la ko machine bi defar, nga lekk ci pare fàtte ko, kudd gi kenn gisatu ko. Nit mën naa dem defale ci musiba, nga xëy rek lan la nga ni bëggatuma kii daal, sëy bi na tas, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na. Loolu mooy problème bi. Wala tey xam nga ñaata couple léegi kali li xew, tëdd sa jabar féete gauche, yow nga féete droite, parce que problème mooy dooleel nga sa rab, moom dooleel na rabam. Guddi gi da ngeen di fu ñaaral, boo sañsee ba rafet yé tey namm naa sama jëkkër, xaaral ma solo ko lii, buy ñëw ngeen ko loolu, parce que rab loolu la gën a bañ. Wala mu toggal la lu gën a bëgg ni tey moom bu ñëwee dina kontaan. Wallahi laaj teel am na jigéen ñoo xam waxtu wi ñu gënee solo, waxtu wi ñu gënee préparé seen jëkkër, guddi googu dañuy xuloo ba bët set.
Ci la histoire bi di yomb.
Si parce que xam nga lu tax? Parce que bu dee rab bu bon, moment bi ngay préparé mu ngi ne moom it mu ngi préparé naan xaaral ma waajal ma nit. Léegi da ngay gis bu jëkkër ji ñëwee, xoola day jékki-jékki rek yu ñàkk faydaa leen di xulooloo ba après nga toog naan waa diw man da ngay gis ñaa ngi xuloo ba pare, bu bët setee nga laaj leen luñ jote, ku nekk dafay rusoo.
D'accord. Léegi.